أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk julliti, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sangu sang yi te mooy Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci téere bi ñuy wax Al Asmawi. Taala ñu ngi ñëw ci darsu huitième bi. Fi woon nañ darsu septième bi. Ne baabun, li ab buntu la, salaatul jumaati, jullig jumaa. Mu ne baabun, di ab buntu la, salaatul jumaati, jullig jumaa. Salaatul jumaati, jullig jumaa, fardun, farata la, al ayaani, si war ak jëmm yi. Mu ne jullig jumaa farata la bi nga xamante ni dafa war jëmm yi. Jullig jumaa buñ ko waxee, moom mooy jumaa, moom mooy julli vendredi. Vendredi julliti bu ñu boolee dem julli jumaa ji, loolu la ñuy wax julli jumaa. Wala ñeel na ko surutu wujubin, sartu yu koy waral, wa arkaan, ak ay ponko, wa adabun, ay tenkin, asaarun, ay ngant, tubihu, dana dagan, ataxallafu, ute, ana si moom. Kon julli jumaa dafa am ay sart, sart yu koy waral ak sart yu ak dafa am sart yu koy waral ak ay ponk ak taggin ak ngant ak ay ngant. Mu ne fa amma surutu wujubiha, ndaa sart yu waral jumaa, fa sabaatun, juróom ñaar la. Ponk yi waral julli jumaa juróom ñaar la. Su nekk al islaam, mooy islaam. Islaam moom dafay waral julli jumaa, ndax loolu dafay wane ne gi bokkut yéefar. Kon julli dafay waral julli jumaa. Waaye nag yéefar moom bu jullee julli jumaa, julli ga wérut, te tamit julli ga tamit warut ko. Waaye nag ab ñen julli ga war na ko, waaye bu jullee julli googu noonu du wér. Kon foofu am na ñaari wax. Al buluugu, ak jot baax. Jot baax tamit dafay waral julli jumaa. Loolu day wane ne xale jumaa warut ko, waaye bu jullee julli ga wér na. Wal aqlu, am xel. Am xel tamit, am aqlu, am xel. Am xel moom dafay waral ji waral julli jumaa si la bokk. Kon dafay wane ne daf bokkut. Kon nekk bu defee rek, bu boobaa jullee jumaa, julli jumaa ko woon noonu baaxut. Wa dukriyatu, ak góor. Góor moom tamit dafay waral jumaa. Kon loolu dafay wane ne jigéen bokkut. Jigéen nag, bu fekkee jigéen la bi nga xamante ni meer la moom, bu baax dañuy sopp sax mu dem julli jumaa. Waaye nag bu fekkee jànq la bi nga xamante dafa rafet ba nga xamante ni su ko góor ñi gisee dana leen jax-jaxal, kon kooku bu boobaa dafay xaram sax mu dem jumaa. Waaye nag bu fekkee ku ñaaw la moom, kooku bu boobaa mën na dem jumaa. Wal xurriyatu, ak gor. Wal xurriyatu, ak gor. Gor jumaa war na ko. Dafay wane ne jaam moom jumaa warut ko. Wal iqaamatu, ak sax. Sax moom dafay waral jumaa. Nit ki bu saxul rek, bu boobaa jumaa ji waru ko. Kon kuy dem, nga déggee si ne kuy dem tukki ko, bu jullee jumaa, jumaa jooju noonu warut ko, waaye rek jumaa ja wér na. Wa saxatu, ak wér. Wér tamit dafa bokk si yi nga xamante ni day waral jumaa. Kon ni ku wér rek mën am julli jumaa, waaye nga dégg si ne ku feebar ko, bu boobaa juróom yi dem jumaa. Kon yii mooy yi nga xamante ni moom mooy waral jumaa, mooy lislaam, buluux, wal aqlu, wa zukriyatu, wal xurriyatu, wal iqaamatu, wa sax. Mooy lislaam, jot baax, am xel, góor, gor, sax, wér. Kon yii moom mooy yi nga xamante ni mooy waral jumaa. Ñëw si yi nga xamante ni moom mooy ponk jumaa yi. Mu ne waa ma arkaanuha, ndaal ponk mi moom jumaa nag, xamsatun, juróom la. Ponki jumaa yi juróom la. Bu si njëkk, al awwal, bu njëkk, al masjidu, mooy jàkka, alladi, bi nga xamante ni yakun, dana nekk, jaami'an, di aji boole. Mu ne li jumaa bu si njëkk si ponk yi moom mooy jumaa. Kon nit ki si jumaa la war a jullee. Bu jullee si feneen fu dul jumaa, bu baa julli googu noonu baaxul. La moo waral sax jàkka kenn mun see jullee jumaa. Nit ki tamit mun jullee si këram di julli jumaa, mënu kaa jullee si mbedd ma. Kon julli jumaa moom si jumaa ja rek lañ ko mën a defee de. Loolu moo waral nit ñi di dem jumaa ja di boole foofu di julli. Kon julli jumaa moom si jumaa lañ ko mën a defee. Asaani, ñaar ba, aljamaatu, moom mooy mbooloo. Walaysa, nekkul, lahum, dëkk ñeel, xaddun, dayo, inda malikin, fa Malik.
Wala lu fi nekk laa budda munta ñàkk an takuna mu nekk jaamiatan di aji boole, di aji boole te xalaa dana saxe biim si moom xaryatun dëkk. Mu ne ñaara bi nag si ponk yi moom mooy mbooloo. Nit ñi ni ki ñoom juma ji dañoo bëgg ñu bari ñu nekk mbooloo, waaye mbooloo moom nekk bu fekkee si Maalik la, Maalik nee na amuloo dayo. Waaye nag ñoom jumaa ji nag, waaye jumaa ji moom mun taxaw feneen fu dëkk bi nga xamante dañ fay sax, dëkk bi nga xamante dañ fay nekk ba seen sët ak seen sëtaat sëtaat di fa dëkk, dëkk boobu bu boobaa foofu mën a tabax jumaa. Waaye bu fekkee ñoom dañu ñëw dëkk foofu rek ba dëkk dam ñu demaat comme noonu naa bay, ñooñ bu boobaa duñu mën a tabax foofu jumaa, ndax noonu naa bay dañu dem Saalum toogaale si àll yi si toolu jàmbur toogaale foofu ba nga xamante ni nawet bi ngi waaj a ñëw, ba nga xamante ni ñi dañuy soxla seen tool di ci bay ay dugub ak yooyu, ñoom ñu dem seen dëkk yi. Yooyu tamit moom foofu mënuñu fee defar juma ndax ñoom saxuñ fa. Rajax la ngeen na baada imatina ñenn suñuy njiit anaa ne moom taju dana dajan bis na asla rajulan si fukki góor ak ñaar baqi na des li salaami jëm ba si salmal ga. Mu ne ñenn si suñuy njiit si ngir Imaam Maalik ñoom nee nañ julli jumaa nekk moom bu ay nit neexee bu fekkee nit ñi dañ fa nekk mën nañ 17 rek, 17 rek mën nañoo, 18 rek mën nañoo julli. Ñenn si suñu njiit ñoo wax loolu dem ba sëlmal ga nag, waaye jàppal ne ñooñu ñu ko ci manqué rek bu boobaa ñoom seen julli googu noonu baaxul. Ñëpp dañoo war a fekkee julli gi ba julli gi jeex, ku ci manqué rek bu ñu fekkee dañoo julli ba sa digg ba ni kii feebar wala mu daanu wala mu mënut julli daal wala mu tojle, yooyu yëpp bu boobaa seen jumaa dafay yàqu. Kon ama ñu wax ñenn suñuy njiit ne bis na ashra rajulan. Asalisu ñetteel bi al xutbatu mooy xutba al ula bu njëkk bi. Ñetteel bi si ponk yi moom mooy xutba bu njëkk bi, moom farata la, waaye moom ruknun ponk la, ponk la ala saxiix lu gën a wér. Wax ju gën a wér moom mooy ne xutba bu njëkk bi moom farat kii nii ponk la. Wa kazaalika nag moom al xutba bu saaniyatu xutba ñaareel gi al masuur lu gën a siiw moom mooy ne ponk la. Waaye nag xutba gu njëkk gi moom ñëpp defoon ne ponk la, waaye maa nag xutbaab ñaareel gi moom am na ñu ne ponk la, waaye am na ñu ne nekkul a ponk. Al masuur lu gën a siiw, ñu gën a siiw ñu ne nekkul ponk nag, ponk la. Ñu gën a siiw ne ñaari xutba gi ponk la. Ñaari xutba nag bu ñu ko waxee moom mooy imaam bu xutbee ba pare na xutba bu taxawee digg mu taxawee ñaan noonu, buy xutba gi muy waxaat noonu, bu boobaa foofu dañuy waxee ne xutba goo noonu lu gën a siiw daal moom mooy ne ponk la. Wala budda munta ñàkk an takuna mu nekk ba'da zawali ginnaaw bañ noddee wa qabla salaati njëkk ñu julli. Xutba gi nag moom ginnaaw buñ noddee lañ ko mën a def. Kon imaam bu jékki-jékki woon rek mu ñëw ay heure midi ba nga xamante ni noddaguñ, mu ñëw rek moom day julli, dañoo di xutba taxaw ci minbar ba di xutba, bu baax xutba gu baaxut. Kon xutba gi dafay nekk ci ginnaaw bu ñu noddee nodd ñaareel ga. Nodd gi ñu njëkk nodd ga waxuñ ko, waaye nodd ñaareel la ñuy wax. Mais bi imaam ñëwee ba taxaw ci minbar bi mooy nodd gi ñu nodd noonu moom la ñuy wax. Kon nga déggee ci ne imaam bu ñëwoon rek taxaw ci minbar bi rek commencé xutba te nodd gu nodd goog, kon bu baax xutba bu baaxut. Kon xutba gi balaa muy am daal il faut que nodd ba pare, te tamit na am njëkk ñuy julli. Kon nañu xutba ba pare soog a julli. Kon imaam bu ñëwoon rek dem di julli te xutbawul, kon ñun duñu am juma de. Kon nañu xutba ba pare ñu soog a dem julli ji. Wala da nekkul fi xutba ci xutba gi xaddun daya inda malikin fa Malik aydan ba tey. Malik de moom lu mu wax moom mooy ne xutba moom amut a dayo. Wala budda mënta ñàkk an takuna mu nekk moom xutba gi man di bokk si li nga xamante ni sami dañ ko tudde al arabatu Arabi xutbatun xutba. Waaye nag xutba gi na nekk li nga xamante ni arab yi ñoom tudde nañ ko xutba. Waaye nag bu fekkee arab yi tuddee nañ ko xutba rek, kon xutba goo ci dégg ne a baaxut. Bu fekk ne nekk li nga xamante ni arab yi tuddee nañ ko xutba. Wa tustahabu sopp nañ attaaratu laab fiyaa si moom.
Dañoo sopp ni ki mu laab ci jamono bi muy xutba noonu, ñu ko sopp. Fi wujubil qiyaami nekk na si wala taxaw gi lawma ñeel la ñoom ñaar taraddud deng deng. Taxaw di xutba nag dafa am deng deng. Am na ñu ne taxaw di xutba dafa war loolu nag, waaye am na deng deng. Am na ñu ne taxaw di xutba nit ki mën naa toog sa di xutba, waaye nag lu gën a wér daal moom mooy ne xutba taxaw daal bu moo ci gën. Ndaxte Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan xutba da daan taxaw, Seydina Abubakar Sadiq bu daan xutba da daan taxaw, Seydina Omar ibn al-Khattab moom bu daan xutba da daan taxaw, Seydina Usmaan ibn Affan bu daan xutba da daan taxaw, Seydina Ali Abi Talib moom daan xutba daf daan taxaw. Waaye nag xutba di toog ku ko njëkk a def moom mooy Muawiya. Jamono jooju Muawiya moom moo leen buuru jullit yi, moom moo njëkk a xutba di toog. Waaye moom lu ko waraloon nag moom mooy ne yaramam dafa diisoon ba nga xamante ni dafa am ngànt mënut a taxaw daal. Kon ko ngànt moom moo taxoon mu toog. Kon nag lu gën a wér daal mooy xutba di taxaw daal moom moo ak gën. Lu gën a loolu moom moo gën a wér, waaye am na ñu ne nag nit ki bi xutba dafa war a toog, waaye ñun si luñ sukkandiku daal moom mooy ne Muawiya lu mu xutba woon di toog. Naka Yonent bi ak ay saxaabam danoon def noonu rek. Kon lu gën a wér daal moom mooy ne xutba gi moom taxaw di xutba daal moom lu gën a wér daal moo dafa war. Arrabiu ñeenteel bi te mooy sa ponk ya. Al imaamu mooy imaam, wa min sifati yi bokk na ci ay melo imaam an yakuna mu nekk man di bokk ci nga xamante ni tajibu dana war alayhi si moom aljumaat aljuma itiraatun wataniku min sawi si xale wal musaafir aji tukki xayrihima ak duñ ko du ñoom ñaar. Mi man di bokk ci la nga xamante ni lam tajibu du war alayhim si moom ñoom. Mu ne ñeenteel bi si ponk yi ci nekk moom mooy ni ki nekk imaam bi na nekk ki nga xamante ni juma daf ka war. Kon na fekk juma war ko. Waaye fekkee na imaam bi nga xamante ni juma war ko, ku buba mu imaam loolu moo tax mu ne leen wattu si xale ak kuy tukki ak keneen ku dul ñoom. Comme ni la waxoon ci giir daaw rek, moo ni nga xamante ni comme waxoon nañ ne ñi nga xamante ni juma daf leen a war, ñi nga xamante ni ñoom bu ji amul si ñoom rek bu baax lañ tukki. Kon ñi ñoo mën a nekk imaam. Melo yi daje si moom: al islam, jot baax, am xel, góor góor sax wér. Kon yooyu rek moom mën a nekk imam. Waaye yeneen ñu du yooyu te mu nekk safa yi seen safaan, loolu dafay wane ne ñoom mën ñoo nekk imam. Kon imam bi dafay fekk juma war ko. Nga déggee si ne bu ko juma wayu rek, kon ko bu baax mënuñ jiite. Lu moo tax mu ne leen wut ne ko si xale, moo ne ko si xale ak si kuy tukki, ñoom ñi nga xamante ni juma warut leen. Ñoo la sartaane an yakuna mu nekk al musalli li julli bil yaat mbooloo woo moom alxaatuma ak xutba gi illaa la waslin mooy ngant li nga xamante ni yenn dana ko tere min zalika si lool maradin si feebar aw jununin wala dof aw naxwi zalika wala yi niroog yooyu. Wajibu dana war intisaaru ñu muñal ko la wasu ñeel ngant alxarib bu jege al asax si lu gën a wér. Mu ne nit ki de imaam bi dañoo sarta si moom mu jiite mbooloo mi. Fekkee ku xutba rek moo jiite mbooloo mi, waaye nag kenn du dem si benn mbooloo mi di dem di jiite. Imaam rek moom moo mën a jiite, mooy ku xutba noonu. Ndax wala wuñ kaa def ñaari jëf la, loolu benn jëf la. Bu nga defee ñaari jëf rek baaxul. Waaye nag bu fekkee dafa am gànt bi nga xamante ni jegewul daal, dana yàgg ba nga xamante ni jumaa dana passé, comme mu feebar wala mu dafa yónni yooyu, ko bu boobaa moom ngànt bi dafay nekk lu jege rek, dafay wér léegi. Loolu du gën a wér daal moom mooy ne dafa war si ñoom sax ñu muñal ko li si xari bi. Bu fekkee ngànt gi dafa jege, comme moom dafa dof rek waaye wala mu génn daan rab léegi mu ñëwaat, ku boobaa dañ koy wala mu toj la yooyu ba nga xamante dafa jege, mën naa dem rek ñëwaat defaat ko léegi. Kon ko bu boobaa kenn du jiit, ñoom dañu koy muñal ba mu ñëw. Kon loolu lañ wax foofu. Alxaamis juróomeel bi Mawdiul ittiyaani mooy barabu dëkk waaye fa tuqaamu duñ sax duñ taxal aljumaat aljuma juma illa fi mawdin mooy si barab bi nga xamante ni yustaftahu dañuy sartal fii si moom wa yakunu mu nekk muhallan di barab bi nga xamante ni lil qaamati ñeel di sax yumkinu dana jàppale almaswa ji sax ji fii si moom baladan di dëkk bu mag wala mu nekk aw xayat wala dëkk bu ndaw. Mu ne juróomeel yi bu si njëkk moom mooy juróomeel si ponk yi moom mooy barab bu dëkkuwaay bi. Barab bu dëkkuwaay bi, barab bu ñuy taxaw jumaa nekk barab bi nga xam ne dañ fee sax, moo xam dëkk bu ndaw la wala dëkk bu mag, ñoom nañ fa sax ba nga xamante ni seen sët ak seen sëtaat seen sëtaat sëtaat seen sëtaat sëtaat dañ fay nekk, dañ fa mos a jugee daal. Foofu la dañuy far kenn dee fa di fa dundee di fa def seen lépp. Foofu mën nañu fa taxawal jumaa te tamit na fekk ne ñoom mën nañoo défendre seen bopp bu dara ñëwee pour faagaagal leen. Mën nañoo sàmm seen alal, mën nañoo sàmm seeni doom, mën nañoo sàmm tamit seeni bakkan. Waaye nag bu fekkee ñoom mënuñoo sàmm seen bakkan, mënuñoo sàmm seeni alal, kon ñooñ noon bu boobaa duñ fa mën a taxawal jumaa. Kon jumaa daal fuñ koy taxawalee moom mooy fi nga xamante ni ñoom dañoo fas yéene sox fa, duñ fa moso jugee, foofu la ñuy tabax jumaa. Comme Dakar gi nga xam ne nit ñi dañoo fas yéene sax fi duñ fi jugee, loolu moo tax mën nañ fi tabax ay jumaa, loolu moo tax nga fi gis ay jumaa yu bari. Waaye bu fekkee comme ay dëkk yu ndaw a ndaw la ba nga xamante ni ñoom dañu mën a défendre seen bopp, bu nit ñëwee sax dana leen fagaagal, kon ñooñu duñ mën a julli, kon ñooñu duñ mën a kii nii di mën a tabax foofu duñ jumaa. Wa amma adabul jumaati, ndal adabu jumaa yi, teggi yu jumaa yi, fa samaaniyatun juróom ñett la. Teggi na jumaa yi juróom ñett la. Al awalu bu si njëkk al xuslu mooy sangu la ñu jumaa ja. Wa huwa moom sunnatun sunna la indal jumhuri ci mbooleem borom xam-xam. Ne adabu jumaa yi bu si njëkk moom mooy sangu. Sangu nag am na ñu ne sunna la, waaye am na ñu ne tamit dafa war, waaye am na ñu ne dañ ko sopp. Kon am na ñetti wax. Mu ne wa min shuruti bokk na saytaami an yakun mu nekk muttasilan di ak jokk bi rawaay si dox gi. Mu ne dañoo bëgg tamit mooy nit ki bu sangoo rek mu dem julli ji, waaye bu mu nekk foofu di taxawal. Moo tax mu ne fa intaasa nem sangu na wastaxala mu soxla bi xadaa in si añ aw naan wala mu nelaw ade baam al xurdu sanga al masuuri si lu gën a siiw. Nit ki bu fekkee dafa sangu ba pare mu soxlawoo si añ wala mu nelaw wala mu def yeneen yi nga xamante ni daf koy tàqale ko ak dox gi, kon bu baax day bëgg mu sanguwaat. Waaye nag bu fekkee lu mu lekk bëri dafa kii nii dafa sango ba pare rek mu lekk doomu gerte dam benn doomu gerte dam, kon ko bu boobaa sangu noonu yàquwut, mën naa dem julli jee sangu googu noonu. Sangu gi nag ci teggi ni la bokk. Asaani ñaareel ba asawaaku mooy soccu. Soccu moom dañ ko moom teggin la ci jumaa ji, ndax dañoo bëgg nit ki bi dem jumaa gémmiñam gi set wecci, ndaxte moom bi jàng Alxuraan malaaka yi dañuy bëgg di dugg ci gémmiñam gi di ko fontu ngir xetaayu gémmiñ gi ñu neex. Waaye bu fekkee nag moom gémmiñam gi dafa xeeñ, waaye malaaka yi dañ koy daw naa ñu wax na ay cëm kii de moom duñ ko topp ndax kii gémmiñam gi dafa xeeñ. Kon dañoo bëgg balaa muy dem jumaa mu soccu. Soccu nag waxoon nañ ci ay mandarga yu bari yi nga xam ne dafa baax. Soccu wax nañ dafa yokk fasaa, dafay raxas biir, dafay dëgëral siiñ, dafay merloo saytaane di gërëmloo Yàlla. Te lépp li nga xamante ne dafay merloo saytaane di gërëmloo Yàlla rek, bu baax loolu war nga see mën a góorgóorlu. Saalisu ñetteel bi xalqu saari moom mooy wat karaw. Ñu ki dañoo bëgg xalqu saari mooy wat karaw. Nit ki dañoo bëgg tamit bu fekkee de bu dem juma mu wat karawam. Fekkee karaw gi dafa sëq cuxur ak ba nga xamante dafa ñaaw muy xonq ñaaw bëgg di toppatoo ko bu baax dañu bëgg mu wat karaw gi. Arabion ñeenteel bi taqlimul asafiri mooy lelli wee. Nit ki dañoo bëgg bi dem juma mu lelli weem.
Ndax wee moom dafay indi soxor, day tax nga tikki nit ñi di leen jam. Lu moo tax nga gis comme mala yi, comme ay ñoom gaynde yi wala ay segg, ñoom seen wee dafay gudd, loolu moo tax ñuy soxor. Kon nit ki dañoo bëgg bi dem juma lelli weem bam nees. Alxaamis, juróomeel bi, te junnuma moom mooy te lépp li nga xamante ni te wala dana juddoo minu si moom arraxatu xet alkarihatu bu naqadi. Lépp li nga xamante ni xet gu naqadi mën na see génn rek, dañoo bëgg nga teet ko si bisu aljuma boobu, si teggi la bokk. Moo xam ay soble wala ay laaj wala ay lëjum ak ay ñoom suppame ak yooyu, ay ñoom batañse, yooyu yëpp dañu bëgg nga tekk bisu aljuma, ndax loolu noonu dafay indi xet. Wala nga lekk jën, yooyu dafay indi xet. Boo demee jumaa ja, boo nuyoo nit ki sax, boo ko nuyoo ba pare, loxoom bi bëgg a fonto, muy xeeñ, muy xeeñ, loolu dañ ko ba nit ki dañoo bëgg bi dem jumaa mu set wecc di laal parfum yooyu. Asaadi ci juróom benneel bi, ata jàmmalu moom mooy rafetlu bi siyaa bi si yére alxasanati bu rafet. Nit ki dañoo bëgg bi dem juma mu sol yére bu rafet, yére bu weex. Waaye yére bu weex nag moom moo si gën. Yére bu weex bu weexee te beesul tamit baax na, waaye yére bu weex moom moo si gën. Boo amul yére bu weex, nga jël yére bi nga xamante ni moom moo gën a fonk sa yére, muy yére yu rafet rek, nga jël ko nga demee ko jumaa ja. Ndax dañoo bëgg boo solee yére yu weex, yii fi di buñ la gisee naan julli de, julli de ñoom ñu ngi ne dem julli seen jumaa ja, ñu gis ni ngeen rafetee, gis seen yére yi ni mu weexee, ñi gën a, ndax loolu dafay tax ñu xam ne ñii nii si dëgg lañ nekk. Bu baax danga gis ñoo xamante ni mën nañoo dem tuubi. Kon loolu moo tax ñu bëgg di sol yére yu weex ak yére yu nice. Mais asaabiu, juróom-ñaareel bi, atatam yumbu moom mooy laal parfum la ñeel ko. Nit ki dañoo bëgg bi dem jumaa ja mu laal parfum di xeeñ xet gu neex, ndax mi laal parfum di xeeñ xet gu neex, ndax dañoo bëgg bépp xet gu naqadi rek bu mu ko jege. Ndax mbooloo moom buñ dajee, xet gu naqadi, xet goo xamante daf leen déranger, dafay yomb. Xet gu naqadi bu ñëwee da leen déranger. Loolu moo tax ñu bëgg ñu laal parfum, seen parfum di xeeñ neex, ñu dem julli jumaa. Ñu as aminu, juróom-ñetteel bi tamit bu mu jibee, almaswa moom mooy dox, almasu moom mooy dox la ñeel jumaa ja duna rukku bi wali su war illa la wasin lu may ngànt bi nga xamante ni dem naaw dana ko tere min zalika suba. Mu ne nit ki nag bi dem jumaa dañoo bëgg mu dox, ndax dañoo bëgg moom mu dox, ndax bu doxee toroxlu si yi, ndax bu doxee rek toroxlu si gën a amee. Dañoo bëgg bi dem jumaa moom mu dox. Waaye nag bu fekkee moom dafa am ngànt, bu boobaa du dem jumaa, comme Yàlla ji di taw wala ay bataxil yooyu moom lay wax ci kanam ni yooyu yëpp. Bu boobaa bu fekkee dafa am rek, kon ko boobaa mën na dugg oto wala mu dugg leneen li nga xamante ni dana loolu ngànt yooyu du ko ci fekk. Waaye nag lu gën daal moom mooy ki ni dox. Mu waa man axsaabu naar ngànti almubihat yi te daganal taqallufi ñeel wute. Wute nag moom bu la ko waxee, lu mu si jublu moom mooy ñàkk dem ci jumaa ji rek. Comme dafay dagan yow nga ñàkk dem ci jumaa ji ànd na ci moom. Kon nit yi ngant yi day waxal ni ngant yi nga xamante ni bu amee si jumaa ji rek, bu waa jumaa jooju dafay far, dafay nekk ngant. Min zalika, bokk na si ngant yi, almataru mooy taw ashadidu bu tat, taw bu bëri. Bu boobaa loolu dafay bokk na si ngant yi dafay tax nit ki du dem juma. Wala waxlu ak bataxu alkasiru bu bëri, bataxu bu bëri tamit bu boobaa loolu dafay tax nit ki tamit du dem juma. Bataxu bu bëri ba nga xamante ni moom du mën a def dara, bu dee xit bu moo xëy moom day simi ay dàllam ba nga xamante ni day takk sobe, kon ko bu du dem juma. Wala mu jazm aji ngaan alladi bi nga xamante ni taduru dana loo raayatu xetam bil jamaati si mbooloo mi. Ak tamit waaye ngaana bi nga xamante ni moom ngaanaam bi dafa am xet ba nga xamante ni su ñëwee dana lor dana nit ñi sax wala mu wàll leen ko, ku bu dafay far xaram sax mu dem juma. Waaye nag bu fekkee mën na dem toog feneen fu du foo du jege nit ñi, bu baax mën na dem juma. Wala maradu ak aji feebar. Aji feebar tamit, ku feebar tamit ba nga xamante ni feebar bi tar na, bu demee juma rek lor mën na ko faa fekk, ko tamit bu boobaa du dem juma. Wa tamrud ak feebar li bi an yakuna si mu nekk daw fa moom ahadun kenn min ahli si ay mbokkam Maridan aji feebar, ka zawjati ni ko jabaram, wal waladi ak doomam, wa ahadul abawayni ak kenn si ñaari waajuram, wala sa nekkul indahu fa moom man ya'lu ku ko toppatoo, fa yaxtaaju dana xaajo ila taqalluf jëm si ute li tamriid yi ngir feebar leen. Mu ne niki nag bu fekkee ay mbokkam dafa am ku ci feebar, moo xam jabaram la wala doomam wala ñaari waajuram yi, te mooy yaay ji ak papa ji, bu boobaa moom mën naa ñàkk dem kii nii. Kon ko bu boobaa luñ koy def rek moom mooy ko bu boobaa jëm mu ñàkk dem duma ngànt la, ndax bu demee ñun dañ leen loolu dañ day war mu taxaw mu toppatoo leen ba nga xamante ni dañ wér. Wa min zalika bokk na ci ngànt yi isa uxtudira bu teewee, isa uxtudira bu kii nii, isa uxtudira bu teewee axadun kenn min aqaari ci ay njëgalaaleem aw ixwaani wala ay mbokkam. Xaala wax na malikun malik ar rajulu góor gi yoole ko dina ala ko yawm jumaat bi aljuma fayta xasaf dina uute den daw fa moom rajulun góor min ixwaani si ay kenn si mbokkam yi antoro bi xool fi sa ni si mbiram laa baasa du ay fi zalika si loolu. Kon isa uxtudira bu teewee mooy nit ki daal bu fekkee moom mi ngi sukuraat, isa uxtudira buy sukuraat. Kon nit ki bu fekkee moom dafa am si mbokk mi ki nga xamante ne dafay sukuraat bis aljuma, kooku imaam Maalik nee na loolu dagan na mu ñàkk dem juma. Maalik nee na loolu dara nekku si. Ki nga xamante ni kenn ki nga xamante ni muy xool ay mbiram, ki nga xamante dafay sukuraat di ko toppatoo di nekk si ay mbiram, loolu bu boobaa dara nekku ci. Ne wa minha bokk na ci ngant yi law xaafa ba ragaloon ala nafsi si boppam min darbi zalimin ci dóor ku ñuy tooñ, aw xasbi aw xabsi wala ñu tëj ko, wa axdi maalihi ak jël. Min darbi zalimin ci dóor ak aji tooñ, aw xabsi wala ñu tëj ko, wa axdi maalihi ak jël alalam. Nit ki nag bu fekkee moom dafa ragal bu demee juma danañ ko dóor, te dóor wuñ koy dóor noonu dóor tooñ la, wala tamit ñu tëj ko wala ñu jël alalam, yooyu yëpp ba boobaa loolu ngànt la ne ko ba boobaa dem juma. Mu ne wa kazalika naka noonu al muqsidu aji nekk yaxaafu dana ragal an yaxbisahu mu tëj ko xarimuhu kiliyaanam al asaxi su lu gën a wér. Mu ne naka noonu tamit bu fekkee nit ki moom dafa ragal bu demee jumaa ja mooy kiliyaan bi mu tëj ko, daf kaa lebaloon waaye amul xaalis bu nga fay ko, bàyyi xel tëj ko, ko bu boobaa am na ngànt. Waaye nag bu fekkee moom mën na kaa fay mu bañ a fay ko, ko bu boobaa jumaa wàccu ko ndax moom moo ko bañ a fay rek. Ndax mi zalika bokk na ci ngànt yi al ama gumba alladi bi nga xamante ne laa qaida déet aji omat laal di ko ñeel. Amma law kaan waaye bu nekkee lu di ko ñeel xaayidun omat ku koy omat, aw kaana wala mu nekk mën di bokk si nga xamante ne yaxtiw dañeen ginneekul li jimaa ba si mbooloo ma bila xaidin si lu dul omat, fa yajuuzu dagan lahu ñeel ko ànda si moom. Kon nit ki bu fekkee moom gumba la, amul kenn ku ko omat te moom tamit mënut a yóbbu boppam si jumaa ja, kon kooku bu boobaa jëru mi dem jumaa dafay am ngànt. Waaye nag bu fekkee nag moom mën naa amul ku ko omat de, waaye moom mën naa génne boppam ba dem ba si jumaa ja te du am benn lor, kon ko bu boobaa dafay dem jumaa ja, loolu du nekk ngànt si moom. Wala moom am na xaalis bi nga xamante ne mën na kaa fayee nit mu omat ko ba si jumaa ja, kon kooku tamit bu boobaa amul ngànt. Moom daal fi mu amee ngànt moom mooy amul kenn ku ko omat te moom tamit mënu yóbbu bopp si jumaa ja te amul benn pexe pour dem jumaa ja, kon bu boobaa si day amee ngànt. Waaye fekkee am na ku ko omat wala moom mën na yóbbu boppam si jumaa ja, yooyu yëpp bu boobaa du nekk ngànt, yooyu yëpp bu boobaa du dagan mu nekk ngànt. Falaa yajuuzu dagan lawu ñeel ko at taqallufu uute ana si moom ana wël si jumaa ja. Nit ki bu fekkee moom amul ku ko omat, kon kooku bu boobaa du dem jumaa. Wa yaxrumu dina xaraam asafaru tukki Inda zawali, ci jamono noddu, mi yawmul jumaati, ci bisu jumaa. Ala man, ci ki nga xamante ni tajib, dina war, alay si moom, aljumaatu, aljuma. Léegi nag jàngal na la ngant yi ba pare, mu ñëw si nga xamante ni dafay xaraam ñu def ko si bisu aljuma gi. Nit ki dafa xaraam moom muy tukki bisu aljuma ci jamono tisbaar, jamono bi nga xamante ni ay dem julli ji, moom lam tukki. Waaye nag si ki nga xamante kat, si kan, si ki nga xamante ni juma war na ko. Waaye fekkee ki nga xamante ni juma waru ko, comme xale, kon ko bu boobaa mën na dem juma, xaraamul. Kon nag si ko juma war rek, si kooku lay xaraame. Wa kazaalika, naka noonu, yaxrumu, dina xaraam, alay si moom, alkalaamu, wax, wa naafilatu, ak naafila. Mu ne wa naafilatu, ak naafila, wal imaam, ak imaam bi yaxtubu, dina xutba, sawaun, moo xam, kaa nekk na, fil xutbatil ula, si xutba gu njëkk gi, aw saaniyati, wala bu ñaareel bi. Mu ne naafila ginnaaw bu imaam ñëwee, wala wax ginnaaw bu imaam ñëwee, imaam di xutba ngay wax wala ngay naafila, loolu noonu dafa xaraam. Yow daal bi imaam di xutba, loo war a def moom mooy taxaw rek, toog rek, di ko xool, di déglu xutbaam gi, di si jariñu. Loolu rek nga war a def, waaye waroo wax, waroo def dara. Mu ne wa yajuuzu, dana toog, arrajulu, góor gi, wa te du julli, illa an yakuna, mu nekk ki nga xamante ni talabbasu, dina làmbo, bi naflin, si naafila, qabla duxulil imaami, njëkk dugg ak imaam gi, fekk dana matal zalika lool. Mu ne nit ki bu fekkee moom mu ñëwee si jumaa dafay toog rek, day ñëw mu julli balaa ñu imaam di ñëw. Naka noonu tamit bu fekkee moom dafa ñëw mu toog ba nga xamante ni, waaye fekkee nag moom dafa ñëw rek julli, mu julli ba pare, gars yi soog a xam ne mu julli ba pare, moom dafa commencé julli ba ci kanam rek imaam ñëw. Kon kooku bu boobaa dafay continuer julli goog noonu, du ko daggu, julli goog daf koy continuer. Mu ne wa yaxrumu, dina xaraam, albayu, jaay, wa shira, ak jënd, indal adaan, ci jamono bi ñuy nodd. Asaani, ñaar ba, wa saxu danañ firi ne waqaa nam ca xew na. Mu ne nit ki bu fekkee dafa xaraam nit ki di jënd ak jaay ci jamono bu ñuy nodd nodd ñaareel bi. Nodd ñaareel ban lañu wax, waaye nag waxuñ nodd gu njëkk gi. Mu ne wa yukrahu, sib nañ, tarkul amali, bàyyi liggéey, yawmal jumaati, bisu aljuma. Bisu aljuma dafa xaraam ci, dañ koo sib nit ki di ci ñàkk liggéey. Waaye nag bu fekkee daf sa ñàkk liggéey ngir mu gën a waajal jumaa ji, bu boobaa tamit, wala mu noppalu si ngir mën a waajal jumaa ji, waaw, dara nekku ci, comme ni ñuy noppaloo dimanche. Mu ne wa tanaffalu, dana naafila, al imaamu, imaam, qabla xutba gi, njëkk xutba gi. Imaam dafa war a naafila balaa muy. Wa tanaffalu imaami, ak naafila imaam, qabla xutbati, njëkk xutba gi. Imaam mu ñëw, moom na naafila këram, waaye bu mu ñëw ba si jumaa ji, mu war a jug xutba, mu ñëw nekk foofu noonu di julli ñaari rakka pour soo xutba, loolu dañ ko sib. Wa kazaalika, naka noonu, yukrahu, sib nañ, lil jaalis, ñeel aji toog, an yatanafala, mu naafila, indal aadaani, si jamono bu ñuy nodd, al awwalu, bu njëkk bi. Naka noonu tamit sib nañ nit ki mu ñëw toog ba nga xamante ni saa tool nodd nañ nodd gu njëkk ba pare, moom mu ñëw soog a ñëw naan day julli, loolu dañ koo sib. Ndax bu fekkee kenn la ki nga xamante dañ ko jox cër si dëkk bi, wala mu nekk borom xam-xam, nit ñi mën nañu yaakaar ne loolu noonu dafa war ñu def ko. Loolu te du fekk loolu dafa dagan, loolu dañ ko sib rek. Nit ki daal bu ñëwee dafa war a julli. Wa yukrahu, sib nañ, xuduru sababati, teew ak ndaw lu jigéen, lil jamaati, ñeel jumaa ga. Nit ki bu fekkee dafa jigéen bu ndaw, kooku bu boobaa dañu sib mu ñëw jumaa, ndax bu ñëwee jumaa mën na nekk foofu noonu, bu fekkee jigéen ko rafet la, mën na nekk foofu di jeex-jeexal gaa yi, te loolu bu boobaa dañ koy sib. Waaye bu fekkee ma mag la bi nga xamante ni kenn soxlaatu si moom dara, kooku baa mën na dem jumaa sax, dañ koy sopp sax fa mu dem jumaa. Wa zaalika, naka noonu, mu ne wa zaalika, naka noonu, as-safar, tukki, ba'da fajri, ginnaaw fajar. Naka noonu tamit tukki ginnaaw fajar, loolu lañ ci bisu aljuma Loolu dañ ko sib, ndax boo demee rek mën nga ñàkk am, mën nga ñàkk julli jumaa, waaye bu la wóoree ne fooy dem noonu foo mën nga fa jullee jumaa, kon bu boobaa loolu dara nekku si. Wallahu Yàlla alamu moo xam, Yàlla rek moom moo xam. Kon leen ci soona andi si darsu osmaay bi, lu ci jub si Yàlla la, lu ci dëng si ñu xam-xam la ak si ñu gëstu. In uridu illa al-islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.